Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni nga koy defee bés bu jot, ñu ngi Kër Mbaye Fall seet si le grand champion. Gannaaw bu mu mujjee keroog arène nationale am faak defet ci digganteem ak Niang Ballo, booba léegi ñu bëggoon a séq ak moom waxtaan. Yaakaar naa ne tey la ko Yàlla dogal ñoo waxtaan ak moom ci lu baree bari ci carrière bi, ndax fi mu ne yaakaar naa ne mën naa ne làmbam neexagul, ndax dafa jóge ci ñaari defet, digganteem ak Hercule ak digganteem ak Niang Ballo. Du ñàkk ñu ñëw ci defet yooyu, lan moo ko waral? Ñàkk entraînement la wala ñàkk yaakaar làmb la wala lan la? Dinañ ci ñëw incha Allah. Ñu nuyu ko bu baax moom Ibo, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi koy suivre.
Nabi, auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfati borom Touba, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Di wax jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, jaraw lakkati Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul mu kabaro, gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Mbacke mu kabaro sam wasila. Waaw, gannaaw ba leen nuyoo, xam nga, di leen jox seen waajuwaay, di bëggee góor Yàlla yi fi teew yëpp, jàmbaar yi, Baay Faal yi. Waaw, di bëggee jàmbaar yëpp daal, ku lim damay juum, mais maa ngi bëggee jàmbaar yi fi fekk yëpp. Tey gis nga fi ma fekk.
Waaw.
Daara ji nga ma fekk. Yaa ma gën a xam, ñu doxal ba si kanam.
Ok, am na solo. Yaa ngi mujj arène nationale, ban date la woon? Yaa ngi fàttali ko date?
Le 29 octobre.
Le 29 octobre.
Waaw.
Ok, sa diggante ak Niang Ballo.
Ak Niang, waaw, yaa ma gën a xam.
Doon naa la wax ay adversaires yu baree baree bari, nga jël Niang Ballo. Lu waraloon choix bi nekkoon Niang Ballo?
Dëgg la. Xam nga Ibo moom dafa nekk mbër moo xamante ne amaana nekkul mbër moo xamante ni, xam nga, mun naa ne damay nekk fii di laaj ay adversaire wala di taamu ay adversaire. Niang Ballo làmb moo nu boole woon man ak moom. Ko ba daan fay waxee. Ma am yàqin, am yaakaar, am ngëm-ngëm ne dama koy daan. Gis nga ko ba daan fay waxee bu baax. Looloo waraloon, xam nga, waaw, ñu jëloon avance am. Yaa ma gën a xam. Waaw.
Nga jël avance bi, waaj ko.
Waaw, waajal comme waaw.
Waaw.
Waajal, waajal, maanaam wàccaay bu am doole luñ mës a wàcc làmb. Barki maam Seera Fall, Ñang keroog ku ne làmb ja, képp ku ne làmb ja xam nga ni waaw. Maanaam daa rëcc.
Ok.
Yow li ma la wax ni yaa ma ko gën a xam bu baax nabi, xam nga ni Ñang daa rëcc, barki maam Seera Fall. Li ci am noonu kenn foogeewu ko woon. Man maa bëre, maa def lépp, maa wër ndooma, maa daanu. Barki maam Seera Fall. Ba tey jii may wax ak yow, maanaam ku gëm Yàlla laa nag, mais ba tey jii may wax ak yow, defet boobu dafa ma naqari, ndax man xam naa ne ki ma daan maa ko mën. Aller retour. Te jàmbaar yi nga gis ni dañ maa mere de, aka ñu maa mere. Boo xoolee seen kanam yi rek xam ne dañ maa mere ba nii may wax ak yow. Te duñ ma ko jégal, bor la, dama leen ko war a fay.
Waaw.
Waaw.
Indi woon nga état ci làmb ji, état bu musul indi, waaw.
Torop.
Waaw.
Indi doole, indi confiance, indi yaak, indi lépp làmb. Am yaqin ne may daan. Nabi. Nabi, man damaa mën a bëre pire. Billaay, ñu bari sax dañuy jàpp ne Ibo day fooyee làmb wala day foo ci biir bëre. Affaire yooyu noonu, saa saa da ngay dégg loolu. Maanaam li nekk ci man, maanaam moo doy waar. Saabu du fóot boppam. Mais li nekk ci man moo doy waar ba tax na ne man su may def dara sax da ngay jàpp ne kii day foo, te fekk ne foowul.
Mais li ne ci yow, kan nga koy wane kañ? Parce que bari na émission yu may def ak yow, li ne ci yow da nga koy wax.
Waaw.
Waaw, mais gisaguñ ci làmb nga Waaw.
Yow boo xoolee tey. Boo xoolee tey coow li lu muy bari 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 nii, Ibo nii daanu na wala daanuwul. Keroog la maanaam la aduna di soo gis sama jël de. Toppaatal, toppaat ma bu baax ngay xool samay làmb. Keroog la aduna di soo gis man sama jël. Ibo bis bu maanaam Ibo daanoom, keroog la ko àdduna di soo gis. Toppaatal samay làmb bu baax. Waaw. Keroog la gars yi àdduna di soo gis sama jël.
Ok, mais est-ce que bàyyi woonoo ko xel ci biir géew bi?
Non, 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 non. Man du ma bàyyi xel mbër. Ñang boo ko laajee tey mbër yi nga bëreel ñëpp, kan moo la ci gën a ñeme, mu ne la Ibo.
Ok.
Waaw. Kan moo la ci gën a yàpp, mu ne la Ibo. Nabi, man du ma bàyyi xel góor ci géew, barki maam Seera Fall. Arbitre yi sifflé làmb ji, arbitre yi doon arbitre làmb ji, xam nañ li may wax bu baax. Dem nañ ba naan ma yow Ibo doo yow doo bàyyi jaamur. Li ma lay wax ni boo ko laajee mu wax la ko. Dem nañ ba naan ma yow doo bàyyi jaamur. Barki maam Seera Fall. Amaana du neex a wax nag, mais Ñang Yàlla ma tiim xam na ne maa ko mën aller retour. Billaahi wallaahi. Keroog Yàlla maanaam Yàlla ànd ak moom rek. Yàlla ànd ak yow. Li ma lay wax ni nabi, yow yaa doo ko nangu de, mais yaa ko gën a xam.
Mais gis nañ ci combat bi nga dem ba wër ko ci
Waaw, loolu laa lay wax nii, looloo gën a tuuti ci man.
Dem nga sax ba won ko sa fort.
Déggoo li ma la wax? Man keroog man maanaam déggoo li ma lay wax, li may def nii, li ma bëreeg Ñang Ballo, looloo ci gën a tuuti.
Man li may def looloo ci gën a ndaw. Mais keroog ñang Yàlla ànd ak moom. Wala déggoo li ma la wax? Mais man billaahi wallaahi wal kitaab, ba ni may daanoo man, ba ni may génnee stade bi, gaw ma ne ñang mun na maa daan. Ndax man li ne ci man, man xam naa ko, gars yi xam nañ.
Mais tey bi nga demee ba wër ko ndomba tey, est-ce que amoo neneen noo mën a def pour génn ci combat bi?
Foofu affaire xale laa def.
Ndax penalty la woon xëy na.
Waaw, foofu yëfi xale laa def ba pare. Ak xam nga rek topp maanaam li ma signature laa bëre ak moom ci wër ndomb bi. Xam boo xam dégg nga moom déggoo ma, ñang gisuma ñang, maanaam mënoon naa koo daaneel leneen nu dul noonu. Fi ma jógee moo gën a métti, fi ma jaar ak moom moo gën a métti. Mais es boobu man gisuma lenn lu dul dama koy humilier, dama koy yëkkati ba ci kaw dóor ci suuf. Est-ce que comprendre nga li may wax bu baax? Abdal ma la ne du ma bàyyi ma wax lu dul dëgg, ñoo yor ma faa contact ak mbër daw wër ko ndomb comme ni ma wëree ñang. Ma ne ñang ay, ma ne Abdal est-ce que ay ñang, est-ce que ay bu ma ko wëree ndomb di ko expliquer, dama koy dóor ba mu xam ci stade bi. Est-ce que yaay comprendre may wax? Te loolu laa bëree ak moom. Mais gis nga ba ma ko wëree. Waaw.
Doole feeñul ci làmb.
Non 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 non. Donc ñi ma contactal ci làmb ji ñoo gën a diis, ñoo ko ëpp doole.
Ëppoon na la doole.
Non non. Non non.
Ok.
Amaana tey ñi seetaan mën nañoo gis ne ci taxawaay jëm kii moo ëpp kii doole, mais moom man ma jàpp bañ jàppantee moom xam na, man xam naa.
Ok.
Waaw.
Man defoo nga def ba mu daan la ci?
Waaw, mooy maanaam topp sama xol. De dama koy yenu. Gisuma woon lenn lu dul yenu. Bëgguma woon lenn lu dul yenu, looloo ma ñàkk loo làmb ji.
Mu jël loxo bi teg ko.
Waaw, teg ko sama put bi.
Ok.
Waaw. Loxo boobu nag waaw, loxo boobu mu teg sama put bi tey.
Ah, sa put bi la ko teg.
Mën naa ne sax man moo ma daaneel, moo yàq sama làmb.
Waaw.
Foofu mënoon naa ko sëñaxal ci biir bëre quoi. Mënoon naa ko sëñaxal, dafa moom rotation cabaxal ko, loolu yëpp am na ci. Mais man gisuma loolu, yëkkati ko rek dóor ci suuf laa gis.
Ok.
Waaw.
Ndax li ngay jàng ci contact mën nga ko tari ci làmb?
Ci làmb.
Waaw.
Sama prochaine làmb di
Parce que raar na ñuy def lenn ci contact te duñ ko def
ci kàttanu Yàlla, sama prochaine làmb di nga gis ci man leneen lu dul loolu. Waaw, ci mbaaxu Yàlla. Sama prochaine làmb nabi di nga gis leneen lu dul loolu.
Ok.
Nabi man damaa mën làmb de, damaa mën a bëre pire. Mais xëy na xam nga affaire yee jotagul rek. Jàmbaar yi nii dama leen a war a fay de. Barki maam Seera Fall. Jàmbaar yi fekk nii dama leen a war a fay ba wis leen ñoom ñëpp. Billaahi. Ndax maanaam ndax yaakaar nañ ko ci man quoi.
Ok.
Billaahi wala barki maam Seera Fall. Billaahi.
Loolu am na solo.
Waaw.
Loolu am na solo. Bëri nga ba pare nag kenn gisu la. Bëri nga ba pare.
Waaw.
Dégguñu la, gisuñu la. Lan moo waral
Boo xoolee yow di booba léegi nii. Tey émission bi bëggoon nañu ko def bu yàgg. Mais daa am nu mu demee woon, yoo xam nga li ma la wax bu baax. Booba léegi ma nekk samay parcours, ndax yaakaar naa ba làmb ji jàllee ba léegi maa ngi soog a def sortie. Te yow yaa ko fa am. Li ma lay wax xam nga ko bu baax, yaa ko fi am. Moo tax mu demee noonu.
Ok.
Nabi man yaakaaru làmb laa de. Kër Mbaye Fall dañoo am ci man yaakaar. Maa yaakaar su ma jógee ñëpp duñuy jóg. Billaahi.
Mais est-ce que staff bi tamit normal, est-ce que staff bi baax na?
Non, nice.
Waaw.
Waaw, defet maanaam du tax tey xam nga. Waaw. Gars yi bëgg a jël staff bi teg leen ay cuune. Dama doon daan muy neex, gars yi bàyyiwuñu xel staff bi. Est-ce que comprendre nga? Tey su ma daanoo buñ bàyyi xel staff bi. Waaw, doon ko ne ay tout tànk lañ. Ñoom ay tout tànk lañ, mais man ak ñoom ba géej gi fer. Amul leen lu may changé. Mën na noo defaraat nag. Mais dara du changé.
Ok.
Waaw.
Loolu am na solo, jógee nga ci moom. Sa carrière laay ñëw ak yow. Ñaari defet nga jóge ci mbër moo xam ni bëgg naa nekk champion wala bëgg naa nekk grand champion. Est-ce que lu war la ngay teel a jël defet yu mel noonu? Ci maanaam ci sa ndaw daal.
Non, maanaam ci ngàttal du yoon. Waaw, du yoon. Man ci lu ma jàpp boog. Du yoon, mais amaana tey jaam, maanaam jaam beeg pexeem, Yàlla ak dogalam. Waaw. Man ñi ma doon daan ay doomu jàmbur lañ. Te mun naa ne Yàlla ji suñu borom maanaam ñun ñoo ko bokk. Est-ce que yaa ngi comprendre yow bu baax? Yàlla ji ñuy ñaan ñun ñoo ko bokk. Kenn ku si nekk boo amee làmb da ngay dem fi nga yaakaar ñu ñaanal la. Est-ce que comprendre nga wax bu baax? Yàlla nag mooy xool ko neex mu jox ko ndam. Keroog sama bis man ak ñang baalo, Yàlla suñu borom moo ànd ak moom, moo waral mu demee noonu. Waaw.
Ok.
Mais képp ku xam làmb, boo xoolee lii da ngay xam ne lii war a ñàkk la rek. Ibo wër mbër ndomb daanu ko. Ñi ma xam en 100% xam nañ ne loolu noonu gulet. Waaw. Mais nice.
Ok.
Waaw.
Lan moo la waral ci làmb?
Waaw, nekk ci li ma war a nekk.
Waaw.
Nekk ci li ma war a nekk te maa ngi ci ànd ak samay grand di woowaat, xam nga ñi may maanaam ñi ma war a jàppale di leen woowaat bu baax a baax ñu ñëw jàppale ma. Waaw.
Woote bi nañ ko bàyyi ba jeexantalu émission bi.
Léegi adversaire ñu ngi lay woo di la proposer.
Waaw, yow ci làmb ji nga nekk, xam nga li ma lay wax. Loolu ba ma ko laajtewul sax xam nga ko. Es bi nii waaw, ñu ngi wax ay bis, mais nekkatuma fi di rafetal benn promoteur bisam. Waaw, ku bëgg ma bëre la damay fay xaalis bu bari te gën ma gannaaw combat ma bëre. Gars yi fi nekk nii li ñuy traîner ci ful man moom laay traîner, li ñuy jaay ci bolok man moom laay jaay. Est-ce que comprendre ngeen may wax bu baax? Nekk noo fi di fi bëre benn bojo bojo, non.
Mos ngaa laal million ci làmb?
Est-ce que xam nga ne ñang maa ko taal?
Mos ngaa laal Déedéet.
Loolu code laa ci def, laaj ko sama ménagère Assisé. Non, loolu du ma ko feeñal.
Non, Assisé du génn di wax.
Non, du ma feeñal loolu.
Déedéet, Assisé du moom mooy génn di wax, waaw.
Sama prochain combat bu ñu ma fayul 2 millions du ma bëre. Waaw, ci ngàttal rek.
Ok.
Ci defet laa jógee, mais bu ñu ma fayul 2 millions du ma bëre. Loolu ma téye boobu ba léegi. Moo tax gisoo sama affiche, gisoo dara. Booy lu ñu duy ci stade bi, man moom laay duy ci stade bi. Damay jaay 10 bolok nabi.
Ok.
Kër Mbaye Fall dañoo am ci man yaakaar de. Te gars yi bor yi ma leen amal nii dama leen ko war a fay de. Lu doy waar laa lay wax, caaxaane ma ko sax, dama leen koy fay. Waaw. Ay man yaakaaru làmb laa. Te doomu ñoo yor laa, waa ñoo yor dañ maa yaakaar.
Mais yaakaar gi Kër Mbaye Fall am ci yow du dem ba am ñu am déception.
Non, mënul nekk.
Ak yi ngay jógee nii jamono Parce que nag am na supporter yoo xam ne bis boo fi amee defet tegale ko.
Non. Non, laa lay wax benn affaire, man awma ay supporter.
Waaw.
Non, man awma ay supporter.
Ok.
Man awma ay supporter de. Chaque jour gars yi dañuy gën a bëgg. Loolu yàllaa ko def. Chaque jour gars yi dañuy gën a bëgg. Waaw.
Ok.
Loolu du man.
Loolu am na solo. Yan adversaire lañ lay proposé jamono?
Waaw, ñu ngi may wax ay adversaire ndax jamono yooyu ci gannaaw ñu ngi may wax ay yenn booy dëkk ay jàmm gën, xeetu booy bëri wax yu noonu, boo bëri wax yooyu noonu.
Kan la?
Bëri ak ñoom.
Kan la?
Ay Caatu Jolof.
Yaa Caatu Jolof du làmb?
Non, Caatu Jolof du ma bëri ak moom.
Lu waral doo bëri?
Non, moom xam na, man xam naa. Danoo waroon bëri bu yàgg, mu am nu mu demee woon.
Waaw.
Wéeri wéeri jaari ndaari. Tey moom moo ma soxla de, man soxla moo ko de.
Mais Caatu dafa prouvé.
Non, man soxla moo ko. Moom moo bëgg a bëri ak man, mais man bëgguma bëri ak moom. Man ñu ngi may wax leneen lu dul moom.
Caatu Jolof ci ndam la jógee.
Bu dul armée. Déglu ma ñëw, bu dul armée.
Armée ban?
Armée men na.
Armée benn baraak.
Waaw, ci saako yi la ne.
Non, moom loolu moom yegg seegoo foofu.
Day déglu ma ñëw. Ambulance bu Thiès.
Déedéet.
Bu dul ñooñu bëriwu ma.
Ñooñu Yegg seegoo ci ñooñu.
Maa la wax loolu.
Say morom ngay jël laata parce que ci Déedéet, yegg seegoo ci ñoon, say morom.
Bu dul ñooñu du ma bëree. Wala yow déggoo ma.
Caatu Jolof yaa Caatu Jolof làmb la.
Non, du làmb.
Xëy ah kon xanaa dafa Déedéet.
Génnal foofu sax nabi, kooku du ma ak moom. Non, génnal foofu.
Loolu làmb la parce que dafa bëreek ay champion daan leen.
Caatu Jolof ñan la fi daan?
Ay Lo Karim la daan, ay Clémenceau bi bi weesu.
Waaw, yow Yow doo nekk ci jàmm. Man nabi combat yi métti rek laa bëre. Man sama génération combat yi métti bëre amu ci kenn ku ko bëre. Man ay combat yi métti rek laa bëre, ay combat jànk rek.
Waaw.
Waaw. Caatu Maalaw moo gën a naqaree daan ci làmb ji. Caatu Maalaw moo tax booy duñ ko jël, duñ ko sax waxtaanee. Te jël bu rëy laa ko daan.
Ok. Diggante Mbagnick Kaïré rek jën Mbagnick Kaïré rek Baye Mandiaye. Combat boobu yaakaar naa ku ci génn.
Waaw, surtout Baye Mandiaye sax, man ak moom làmb ju neex la.
Baye Mandiaye.
Waaw, Baye Mandiaye moom bëgg naa quoi.
Ok.
Su daanee bëgg naa. Waaw.
Mais laa mujj ko ci daanoo ko ci daan sa adversaire la.
Waaw, Baye Mandiaye, surtout Baye Mandiaye.
Mais lu waral Baye Mandiaye gi?
Nabi, damaa war a wane sama bopp. Te nekk ma fi di bëre ak ay bojo bojo booy ñu di ma sonal. Yow gisoo ñang mbaalo nu ma ko taalee yow?
Ñang mbaalo yaa ko taal?
Maa ko taal.
Noo ko taale?
Barki maam Seera Fall. Yow nabi xam nga li ma la wax bu baax.
Déet, man kay xaw ma ci dara.
Ñang ci man la tàkkee.
Kan?
Ñang ci man la tàkkee, ñang maa ko taal. Maa tax gars yi xam ko nii. Maa ko may coow, maa ko may coow làmb. Te ku ma bëreel noonu lay demee de.
Ok. Am na solo, fi laa waroon a njëkkee, fi ma la fekk nii. Waaw.
Fii miis naa fi de. Ayal jàmbaar yi fi ma miin nga ma fekk. Fi mooy Daaru Salaam, gisoo? Nabi jëlal. Fi mooy Daaru Salaam, bàyyi sa deexee ngi noonu, borom Daaru Salaam ak Gaawaan.
Ñëw naa fi ngeen teg seen café seen
Waaw, fi mooy daara ji. Ay jàmbaar rek nga fi fekk. Waaw. Ay jàmbaar képp nga fi fekk, xam nga, di bëggee borom tool bi Seex Anta. Waaw, di sant suñu kilifa Cheikh Ahmedou Mbacke. Ndax ñun waa Daaru Salaam lañ. Waa Daaru Salaam ñun ay vert noir lañ de, daw ñu laaxu de. Ay vert noir lañ. Waaw.
Loolu am na solo, ba ñu ngi lay bëggee bu baax, di kontaan ci yow. Lan ngay
Nabi, ñu ngi la koy delloo. Man di woote waat, xam nga rek, ñi may jàppale ñu gën maa muñ, maanaam ñu gën a ñëw, maanaam dooleel ma, jàppale ma, rawatina samay nijaay, samay tanta. Ñooñ bu ñu ma jàppalee, maanaam jooy ma, maanaam du ma jooy jàppale. Ku ci mel ni ñoom tonton Pape Faye, tonton Ousmane Sarr, tata Anna Sarr, ay ñoom tata Nguuda, yaa ngi dégg, ay ñoom tonton Sidi. Est-ce que yaa ngi dégg may wax?
Ñoom tata Maam Kumba, ñoom Tànday Koddu, ñoom tontoo Ibu, ñoom tontoo Zil. Gis nga ñooñu bu ñu ma jàppale. Wallaahi azim dootuma jooy jàppale. Baye Madior Mbaye lu mu wax yow? Baye Madior Mbaye nee na booy dem gànnaar, moo bañ a réer àndal ak naar. Loolu Baye Madior Mbaye ko wax. Dégg nga loolu yow Nabi? Wala déggoo loolu?
Waaw.
Baye Madior Mbaye nee na booy dem gànnaar boo bañ a réer àndal ak naar. Waaw. Mais bu loolu weesoo damay sant Bokar Ndiaye, kenn ci man. Waaw, ne su ma sëkkatee rek xam nga gis ko Bokar, maa ngi koy sant bu baax a baax. Kooku jàppale wu ma ci làmb kese, ci lépp la may jàppale Bokar, maa ngi koy sant bu baax. Di sant sama grand Saliou Sall, kenn ci man. Di booba léegi mu ngi si Faysal, gis naa sa taxawaay ci man. Di sant bu baax, di sant Malick Kenkayri, di sant ay ñoom Papa Ndiaye. Di sant père docteur Diop, sama père docteur Diop, maa ngi lay sant bu baax, gis naa sa taxawaay ci man. Abdourahmane Sall, Malick Sarr du ma ko sant, dama koy woo ndax booba léegi gisuma ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Pape Pouye du ma ko sant, dama koy woo, booba léegi gisuma ko. Waaw, di santaat nag waa Kër Mbaye Fall gi yëpp, jàmbaar yi fi fekk nii. Amaana su ma limee sax damay juum, mais jàmbaar yi nii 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 nabi maa ngi leen di sant bu baax, ndax di booba maanaam di booba léegi ñooma. Barki maam Seera Fall, di booba léegi ñoom la.
Ok.
Waaw. Man xam nga rek man doomu dëkk bi laa nabi, su ma jógee ñëppay jóg. Waaw, di santaat waa Kër Mbaye Fall gi yëpp, su ma limee damay juum, commune Mbao bi yëpp. Nabi fii nii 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 maanaam mooy loolu de, dafa doy waar de. Barki maam Seera Fall, waa Kër Mbaye Fall xam nga rek. Yaram sax day daw, billaay wallaay, su ma jógee ñëppay jóg.
Ok.
Waaw. Mais yàlla na yàlla suñu borom xeb dolli rek.
Incha allah.
Billaay, di santaat sama sëriñ bu baax a baax, sama wasila sëñ Amidou Mbacke ba alay sa papa, maa ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu wér a wér, lépp yow a barki maam si anta. Di santaat waa Ñooyor. Waaw, di santaat xam nga sama mbokku séeréer yi, man xam nga rek nabi man doomu Ñooyor laa, deret bi nii xam nga day sot day daw. Santaat Ñooyor ba fayaa ko, maa ngi sant ñëpp, su ma limee damay jumme, maa ngi sant ñëpp. Waaw, di wax gars yi gis naa taxawaay bi, gis naa taxawaay bi, gis naa jàppale bi. Si yaa ngi dégg ay ñoom Dembaloo, maa ngi leen di sant bu baax seen mafia bi. Di santaat ñëpp, di sant Abdal borom fast food bi, maa ngi koy sant bu baax, sax da ciy jàpp. Waaw, da ciy jàpp bu baax a baax, Abdal maa ngi koy sant, yaa ma gën a xam. Ay Badou Tailleur maa ngi koy sant bu baax, Badou taalibe borom daaru moom it da ciy jàpp. Waaw, di sant ay Cheikh Fall Baye góor, Cheikh Fall sama waay, ay ñoom Dos borom Seras, maa leen di bëggee bu baax, ñoom dañ siy jàpp. Waaw, di santaat daal, di sant ñëpp, su ma limee damay jum, maa ngi sant ñëpp, góor yàlla yëpp. Ku lu góor yàlla maa ngi lay sant.
Am na solo.
Waaw, di santaat jàmbaar yëpp. Yaa ma gën a xam.
Jaajëf.
Waaw, di sant kenn ci man, Dembis borom Rio, Papa Laay Dembis, maa ngi koy bëggee bu baax, waa Cité ba, waa Cité ba maa leen di bëggee bu baax a baax, waa Cité Poste, waa Dex ba, jàmbaar yi ay ñoom Mor Naar, waaw, ñoom Abdou Ndiaye, jàmbaar yëpp daal maa leen di bëggee, ay ñoom Omar Cib Cib, yaa ma gën a xam.
Ok.
Yaa leen siy jàpp. Yaa ma gën a xam.
Jaajëf.
Waaw, di sant nante yëpp.
Kii da koy dagg de.
Man ngaaka bu sotti bi maa ngi sant ngaaka yëpp, maanaam nante yëpp.
Day dagg, day dagg tàggatoo yi.
Yow mooy loolu.
Waaw.
Jàmm ci yow rek nabi.
Jaajëf.
Yaa ko fa am.
Fi ma la fe xam nga garab bi ma la bi nga toog nii.
Nu mu tudd?
Laaj naa la
Salaan.